Mbokki jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak njéggal ak ndimmal, di ko tuubal saa yu nekk, te xam ne ñun dey ay jaam rekk lañu, moomuñu dara ci suñu bopp, amuñu dara, mënuñoo lore, mënuñoo jariñe. Ak dund nekkul ci suñu loxo, dee nekkul ci suñu loxo, dekki ëllëg it dara nekkul ci suñu loxo. Lépp ñoo ngi seere ne buur bii nga xam ne moom rekk lees war a jaamu te baree su ko bokkaale dara, lépp ci moom la. Di seere ne sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam ci ñun. Yàlla digal ñu julli ci ndaw loolu yi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi lalamina innaka hamidun majid, wa sallim tasliman kathira. Mbokki jullit yi, maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali ragal Yàlla ak góorgóorlu ci topp Yàlla. Di leen fàttali it nag ñu bokk xoolaat suñu bopp, xool àddina nii te settantal ko, ndax kat suñu Yàlla dénkee dara ci gis basiira, danañu xam ne dëgg-dëgg àddina nii du dara lu weesu ab nattu rekk. Lépp lu fi di xéewal ab nattu la. Dara nekku fi ci àddina lu weesu ab coono kepp ak i metit. La ñu jàpp ne moo gën a set ci àddina, boo ko soolee ab téex rekk la. Ndax soo xoolee ñi nga xam ne ñoo séq àddina bii, rawatina ñi ko ci gën a yittewoo, saa yoo leen seetoo dafa mel ne seen fit yi ma nga ca kaw di tëf tëfi rekk, ndax mënuñoo génn ñett yi. Bokk ci ñi Yàlla xéewal te mu leer leen ne xéewal gi moom day jóg ci seen loxo, ndax danañ dem bàyyi ko fi mbaa mu jeex. Wala ñi nga xam ne amuñu xéewal googu te nekk ci ay natt yu wàcc ci ñoom, ni ñu Yàlla nattoo ñun ñépp tey ci kaw suuf, nga xam ne ñépp a maase ci menn tiit, te am na leneen lu gën a raglu luy ñëw, ndax kenn du fi des. Wala boog saa yuñ xëyee jàkkaarloog atte bi nga xam ne atte bu dog la, muy dee, faw kenn ci ñun dem. Te loolu bis bu Yàlla sàkk ñuy jàkkaarloog moom, te xam nañ ne ñun ñii ñu fi nekk ñoo cay topp. Loolu nag day mel ne boo ko xoolee, àddina ñaari nit a fi nekk, te it ñaari cër rekk a fi ne. Li fi nekk lépp ci alali àddina, doomu aadama am ci taxawaayu jël ko ci alal anam gu lew gu ko dagan, ñu di ko ko topp, di ko ci xisaab lu mu cay jëf ak nu mu koy amee ak lu mu ca def, wala mu di ko jëfe, di ko wut, am ko ci anam goo xam ne anam gu lewut la, muy anam gu Yàlla tere, mu araam ci moom. Te loolee moom ku ko ni amee ku ne ku ñuy mbugal la, alal ja dana ko mbugal, danañ ko mbugal ci alal ja. Kon ku amee àddina ci anam gu lew, des na ko ca isaab, des na ko isaab ci alal ja. Ku ko amee ci anam gu lewut it, des na ko mbugal. Te nag bu la lii jaaxaloon ba tax nga bëgg a mucc ci ñu isaab la mbaa ñu mbugal la, ba tax nga bàyyi fi àddina dund ci fitna, te soo ci amee jenn aajo Day mel ne waratoo tàggoog njàqare. Soo amul soxla ci yépp nag ba tax nga daw topp àddina ak bëgg àddina, dang dangi topp ci gannaawam, du la bàyyi mukk te toroxalu la. Soo muccoon ci ñett yi, waaye dox nga ba yàgg ngay geesu xool àddina ak settantal ko, day mel ne dangaa gëlëm, ndax doo xam kan moo ci nekk ci jàmm. Ginnaaw bu lewoon sax dañ la koy topp, di la xool loo cay def ak loo ca war a def, lu ca jàdd ñu topp la ko, di la ca nattu, di la ca wax noo ca war a def, te xamoo ndax yaa ngi koy defam déet mbaa yaa ngi koy matale. Loola mooy isaab. Te dërëm boo ci am yawmal xiyaam des la toog noo ko amee woon, ba nga ko amee foo ko dugal ak loo ca def. Te ñi dàq àddina moom soo leen xoolee da ngay gëlëm, ndax ñi nga xamante ne say dañu koy am te nu leen neex lañ koy amee, xooluñu ca nii la wala du nee. Yow mi bëggum jub te xam ne Yàlla moom lu mu wax lu ne lu muy def la, dana la leer ne kii moom alalam ji nii mu ko amee su ko bàyyiwul ba dee tuubul, leer na ni kenn mënut a dox lu digganteem ak mbugalum suñu borom. Kon ginnaaw taxawaay yu bare nii am na, warees naa taxaw seetlu, kon warees naa taxaw it laaj suñu bopp, jëfandikoo suñuy xel ba xam kon lan lañuy mën a def ba mucc ci mbir yi, ci mucc ci àddina, mucc ci ay mbiram. Boroom xam-xam yi nag dañ doon wax ne kon ki mën a mucc ci àddina mii ak i mbiram mooy doomu aadama ji teel a xellu, teel a xam ne àddina mii lu mu yàgg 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 yàgg, manees naa wax ne diir bu gàtt la, ndax luy jeex la, luy jeex lu ne guddut. Looloo taxoon ñu naan innahum yarawnahu baidan wa naraahu qariban. Loola yowmal xiyaama tax ñuy wax. Ñu bari boo leen dee wax ci yowmal xiyaam dañuy jàpp ne ñëwagul, ña dee it dellusi wuñu xibaar ñu, ñu ngi dund barsàq ndax bis penc ci taxawagul, waaye faw luy ñëw la. Ginnaaw luy ñëw la nag, saa yu ñu xëyee gën koo jege. Ginnaaw saa yu ñu xëyee gën koo jege, kon xam nañ ne luy ñëw la, te ginnaaw day ñëw moom kon gàtt na boo ko xala xiyaasee ci yowmal xiyaam, nga xam ne suñ fa xasee dem dugg dunduk abat la. Ña ca nekk ca lee dañuy des di xéewlu ca la leen seen borom di xéewale ak yërmandeem. Ña ca dekk ca safaan ba it dees na leen setal ba noppi door leen kii, te it loola lu yàgg lay doon, te it kenn ku nekk da nga jàkkaarloog sa borom ba mel ne yow rekk la bindoon. Kon àddina lu fi neex lu ne luy dem la, moo keppaaru tàkkusaan ayam, boo toogee tuuti rek jant bi dugg lépp di ker. Looloo taxoon suñu borom di wax ne, di ñuy yee, di ñu wax ne i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxur baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaad.